Ne suñu confrère la, mu doon ki nga xamante ne moom mooy Pape Sané. Gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ne mooy ñenn ñu jàppoon, jàpp ne ñoom seen wàllum bopp dañ doon waaj pour infiltration bu état bu Gambien. Gannaaw si am na li nga xamante ne moom mooy garde à vue. En tant que journaliste, nga gis ab confrère boo xamante ne peut-être ci ay révélation wala ay analyses yoo xamante ne dafa jàpp mu amee si garde à vue, ban njàngat nga am ci ki nga xamante ne mooy Pape Sané bi nga xamante ne c'est un journaliste et confrère de li nga xamante ne mooy Walfadjri?
Alors merci Cheikh, remercier waat ñëpp. Ah, ree naa ci ba sonn, jërë ngeen jëf. En tout cas, c'est un plaisir justement. Alors pour li nga xam ni moo nekk le cas de Pape Sané Walfadjri, man toujours, que soit mu nekk man mu nekk keneen, j'ai toujours dénoncé li nga xamante ni si moo la ñu tuddee la diffusion de fausses nouvelles. Mais nag bu nee lii diffusion de fausses nouvelles la, man damaa gëm ni bokk naa ñi nga xamante li ñuy wax mooy que ni nañ ñu jox la bonne nouvelle ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew. Alors mun a wax nit ngeen da nga koo jàpp diffusion de fausse nouvelle, ba léegi mënoo ko indi la bonne nouvelle ci li xew. De toute façon, man kàddu Pape Sané bi ma ko déggee itam, je me suis dit que lii de bu doon kanee na da nga ni procureur woon na ko bu yàgg, parce que ce qu'il a dit, c'est tellement dangereux. Parce que bu demee bay dugal suñu premier ministre ci li nga xamante moo nekk des dossiers de haute sécurité, dafa nekk loo nga xamante ni su doy waar la. Alors Pape Sané nag, si je me trompe pas, xanaa bi mooy deuxième fois ñu di ko woolu ci li nga xam ne moo nekk diffusion de fausses nouvelles. Yaakaar naa bi fi accusé woon benn ministre des finances, xel yëpp demoon ci Cheikh Diba, mu nekk ay mbir yoo xamante en tout cas lu doy waar la, ñu libéré ko mu dem ñibbi. Alors Cheikh, gis nga, vouloir justement donner des exclusivités wala bëgg ñu ne di moo def révélation bi, kii moo wax lii, jarut Cheikh nga yëkkati ay kàddu yoo nga xamante ni Cheikh loolu mën naa am day déstabiliser am réew wala baaxu ci ab dëkk. Man sur le part de Pape Sané, du ma ko blâmer quelque part, parce que kii wax moom mooy juum. Mais boo déglu Pape Sané, da nga naan moom mi juumu, li mu doon wax xëy na moom moo ko tey wala moom moo ko bëggee noonu. À la fin doo comprendre justement Pape Sané lan la bëgg a xam. Li mu wax nag, man dama cee am ay jàngat yoo nga xamante ni si nii yu wute la. Déjà man, mais nag je comme c'est un dossier boo xamante ni si C'est pendant la justice.
C'est pendant.
En plus, c'est très sensible. Parce qu'on parle de sécurité, on parle de coup d'État, on parle de entre autres yeneen ak yeneen, on parle des relations yoo xamante ni si mu ngi am. Alors man, la question que je me pose mooy que ni li may njëkk a laaj mooy quel est le rapport entre Ousmane Sonko, notre premier ministre, la MFDC, Yaya Jammeh ak ki nga xam ne moom moo nekk Domingos Pereira? Am na nag ñu bëri ñu ma dégg ñu ni c'est un ami intime, mais nag man wax dëgg Yàlla du ma ci avancer parce que amul loo xamante ni si leer na ma. Vu que ni wax dëgg Yàlla dafa nekk dossier boo xamante ne bu doy waar la. Léegi Pape Sané, est-ce que du Pape Sané dafa bëgg ne pour préparer l'opinion comme ci éventuel événement am te xëy na nar naa xew? Parce que actuellement yaa ngi dégg ñu bëri bëri di wax ci réew mi naa ay lii dina xew. Léegi li ñuy wax nag, ñaanu ma ko Yàlla loolu xew fi. Mais bu su xewee dina nekk loo xamante catastrophe la ci réew mi. Est-ce que Pape Sané justement dafa nekk ngir bëgg ñoo préparer ci événement yi waaj a ñëw wala déet? Xaw ma ci dara, mais là c'est une question que je me pose. Je pense que ni justement Pape Sané jar na kàddu ji mu yëkkati. Waxuma la ñu àtte ko flagrant donte ni délit d'opinion la. Mais dama gëm ne ci li mu wax, Cheikh, jar na ubbi ab instruction, li nga xam ne moom la ñuy tuddee information judiciaire, pour xool ba xam kàddu bi fan la ko jëlee. Parce que Pape Sané bu ne Sana Mandiang dañ ko fekk muy defar këriñ, ñu jàpp ko. Ba léegi militaire Sénégal yi ko jàpp ñoom dañ ko doon laaj si relation avec li nga xamante ni si moom moo nekk, dañ ko doon laaj ay relation avec ñi nga xamante ni moom moo nekk les MFDC. Laaj ko ay relation avec Ousmane Sonko, laaj ko ay relation avec Pastef. Xam nga, damaa gëm ne wax dëgg Yàlla Cheikh, militaire Sénégal amuñu benn intérêt di laaj Sana Mandiang lan la jotee ak Ousmane Sonko wala lan la jotee ak rebelle. Léegi à quoi bon justement? Lan moo xew ci wàllu woowu noonu? Je sais pas. Alors Pape Sané, lan moo tax ma yeb Ousmane Sonko yabeel goo nga xamante ni si fu ñu tuddee rebelle tudd coup d'état, mu bëgg caa tudd Ousmane Sonko? Léegi lan moo tax wax dëgg Yàlla Sénégal ci boobu ñoom bu mënuñoo respecté suñu premier ministre ba tax heure bu ñu tuddee lu mel noonu rek ñu tudd turam? Damay laaj nag ba tey de. Damay laaj rek lu waral loolu. Li ci des mooy Pape Sané mii lu dina jàpp ko. Bu fekkente ni dañ ko jox ay document.
Wala information yoo nga xamante ni si, Cheikh, dañ koo cof ci wàllu woowu noonu, mu leer ni de déstabiliser réew mi, pourquoi pas mu dem jébbal ko justice, teg ko ci kaw taal, mu avertir li comme Madiambal Diagne ni mu def avertir. Bu ko defee loolu, peut-être ab enquête dañ ko ci ubbi. Et Cheikh, d'où la nécessité justement de li nga xamante ni si moo nekk le parquet, ñu lijjanti Madiambal Diagne li nga xamante ni si doon na ko wax, parce que sànq nii wax naa ko, Dakar, Bamako, Bissau, axe boobu faaw ñu am ay dirigeants yoo nga xamante ni si, Cheikh, ñu kii lañu, ñoo nga xamante ni si dañu am taxawaay bu mat sëkk, ñoo nga xamante Cheikh dinañ responsable, dinañ màcc ba mën a taxaw côté boobu, parce que am nañu bëri ñoo nga xamante ni jóg uniquement pour déstabiliser. Et là aussi xaaruñu ko Sénégal, xaaruñu ko ci li nga xamante ni si moom moo nekk ci réew mi. De toute façon, dossier la boo xamante moom bëgguma ci avancer parce que dafa doy waar. Loo ci wax lu mu tuut tuut, mën nan la woo ne lu tax nga wax lii wala lu tax nga def lii. Mais quoi qu'on puisse dire, moo ko Pape Sané mii, kàddu bi que dañu fu ñu ko jëlee ak gandebeel la yëpp suñu premier ministre ba tax heure bu ñu tujjee li ñu tudd ko ci. Il faut demander la question: y a-t-il quelque chose qui se prépare contre le Sénégal wala déet? J'en sais rien. Moom nee dafa am benn complot bu dox bu gars yi di jox ko Ousmane Sonko, j'en sais rien. Xaw ma Ousmane Sonko la ñuy comploter, xaw ma Ousmane Sonko mooy comploter, xaw ma ku ci comploter ci ñoom. Mais en tout cas, lu mën a xew mooy que ni suñu dëkk bi, dimbali leen ñu rek ngir Yàlla, suturaal leen ñu. Soxla wuñu guerre civile, soxla wuñu coup d'état, soxla wuñu dara dul jàmm ak salaam, parce que lu ñu nekk mooy que ni le pays de la teranga, la cohésion nationale bi nga xamante ci leen mos a nekk ñun ak suñu ay dëkkandoo, moom la ñu bëgg dund. Mais soxlawul leneen loo nga xamante dul jàmm, te lépp lu dul jàmm tamit, jàmm moo ko gën. Pape Sané ko bu fu mu jëlee waxam ji, waaye ba mu delloo ko fa mu ko jëlee woon. Booy dañ ko jox justement pour mu def ay ballon de sondage pour xool taste li nga xamante moo nekk xel Sénégal lañ moo ci nekk, c'est peine perdue. Bu dee diversion la aussi, c'est rejeté. Voilà.
Bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne mooy les limites wala principe fondamental du journalisme, parce que tey bu ñu jëlee maanaam article 8 de la Constitution bi jox liberté képp koo xamante ne comme liberté d'expression wala nga am liberté ci yenn nga xamante ne moo jëm ci wàllum kàllaama et consort, mais mu am ay restrictions ci article 5 bu code de la presse ci lépp loo xam ne day laal défense, sécurité, wàllum yenn yi nga xamante ne c'est un peu sombre. Tey est-ce que on peut se permettre, journaliste là, j'ai droit à avoir accès, j'ai droit d'avoir accès à toute information, révélation, ak ban njeexital la war a mën a def ci yoo xamante ne peut-être c'est des pénalités, ak est-ce que journaliste, ça veut dire que amoo ay limites?
Alors, xam nga, ñun ñëpp am nañ ay limites. Nekk journaliste réew la am ay limites, réew la am aussi li nga xamante moo nekk réserve. Wuti loolu ay limites, xëy na moo tax ñu naan la sa source da nga koy protéger. Déjà kon ñun protéger nañu, vu que dañoo protéger. Kon ñun buñ ñu wuñu suñu suturas bopp. Nekk journaliste, Cheikh, du ak pal ba tax na yow lu la neex wala loo bëgg a wax danga ko wax, wala information buñ la suufee rek nga ñëw ñu ko tànjang ci penc bi. Am na ci information yoo nga xamante ni si, Cheikh, ça découle de la haute sécurité, te loo xamante ni si boo ko génnee, Cheikh, loxo dara gémmañ wala mu tas am réew, da ngay noppi. Li xawaan Rwanda, ay journaliste génn seen loxo génnu ci. Kon dama gëm ni bépp journaliste buy wax, war ngaa wax loo nga xamante ni si au moins day jariñ. Ñu moytu yenn sujets yi nga xamante ni ñu ngi koy traité ci place publique bi, parce que c'est sensible te day déstabiliser am réew. Léegi nag, Cheikh, benn journaliste, yaakaar naa ñaanoo Yàlla ñooy dëkk bi tàkk na, ñu lan moo ko taal, nga ni kàddu nga yëkkati woon moo taal dëkk bi. Damaa den na xanaa wax dëgg Yàlla, ku ci nekk ci ñun war nga ko mën a moytu. Ñu yem ci ñuy tuddee éthique ak déontologie du métier. Boo demee bay fësal information, na la leer na li ngay joxe am nga ci ay preuve bu la leer naññ. Waaye toog fi di diffamer, toog fi di jëf ay fausses nouvelles, toog fi di accuser les gens, wax dëgg Yàlla, man Cheikh, à la limite les journalistes sénégalais moom mënatuma leen a comprendre, parce que ñu ci ëpp ñoom li ñu nekk mooy que ni défendre une seule personne wala défendre un régime wala défendre un pouvoir jaral na leen cher. Ñoom ña fa nekk ñooy génn di leen jox information bi, te daa sax ñoom amuñ ci lu leen leer. Ñu génn di ko teg ci place publique bi, di ko waxtaanee, ku nekk di jaay sa morom, maa la dàq def révélation wala maa la génne exclusivité wala information bi non tey ci man la ko ñëpp gisee. Loolu rek jaral na leen tayle seen bakkan. Waaw, léegi nag nii la ku ci wax. Boo waxee la war a wax, boo defee la war a def, Cheikh, nan la jàpp ñu yoonal la? Parce que moo tax doo fi nekk naa woo firi firi Pape Sané, firi firi Bachir Fofana, firi kii, firi kële, te fekk na boobu wax dëgg Yàlla, donte ni kii wax moom mooy juum, waaye am na ci mbir yoo xamante ni Cheikh, vouloir justement njëkk a génne exclusivité jërut nga bëgg a telle sa bopp di wax loo nga xamante ni si leerul ak amoo ci ay preuve. Ku ay preuve bu la neexee mën ngaa wax.
Déjà nag, ku ci nekk nag avec yaa xam yaa moom sa cëggalu kuy, ku ci nekk yaa xam ñoo tojee sa yaa xam ñoo tojee sa bopp janax. Loolu noonu ku ci nekk ñëw. Mais en tout cas man, en ce qui me concerne, fasuma yéene joxe information boobu amu ci ay preuve. Te déjà ñaanu ma ko Yàlla, te Yàlla na bu ma Yàlla xiir ci lu mel noonu. Mais jàppale da ngeen am garantie d'état wala da ngeen def lu leen neex parce que ci ñi ngeen far moo tax ngeen wax lu leen neex, kenn du leen wóolu. Loolu moom amut fenn. Waaw.
Ok, léegi est-ce que ça n'interpelle pas Walf TV? Parce que ci canal boobu, ci émission su ma jumul ci Balance la ko waxee. Léegi de ce fait ñu def parallélisme. Cheikh Bara dégg nañ mu yëkkati ay kàddu, mais jëlewu si mandat de dépôt, jëlewu si maanaam garde à vue, mais CNRA moo artu. Pourquoi pas ci cas bii nii CNRA antuwul? Beneen bi mooy est-ce que tamit duñ jox CNRA dëgg bu fekkee interpellé woon na Cheikh Bara di ko wax ne maanaam yenn maanaam question yi muy laal nañ ko moytu? Est-ce que newul ne dañ ci waroon jël question bi ñu xesee ba def communiqué boobu noonu?
Tout à fait. Alors xam nga CNRA def nañ communiqué pour jëbal ko Walfadjri, ñu leeral leen ci loolu. Je sais pas xamoo tax CNRA aussi àdduwul ci li nga xam ne moo nekk l'affaire Pape Sané. Man damaa jàmm ne comme justice am na ci yoon, j'espère que c'est bon. Te CNRA te li wax Walfadjri kenn am nañ plus de vigilance, te gëm naa ñoom ñëpp ci war a sàmm ay kàddu. Que soit ku fa mën a toog, de toute façon man Walfadjri, j'ai pas beaucoup de choses boo xamante ni si dama leen koy wax, parce que quoi qu'on puisse dire tamit, ñoom ñoo nekk ñoo nga xamante ni si ñoom lu ñu bëgg a wax la ñuy wax. Déjà révélation yi bëree bëri ci ñoom nga koy déggee. Bu ñu bëggee def dara, Cheikh Bara Ndiaye bu ñëw wax ay balam, dóor ay misilam, dem yoonam, te du mujj fenn. Je pense que ku ci nekk ñoom yaa nekk sa responsable bopp, ku ci nekk ñoom sa magum bopp nga am nga sa responsabilité boo kàddu yi nga yëkkati mu nekk loo nga xamante ni si dina mën a nekk kàddu ku ko dégg kat doo daar sa nopp wala doo daar sa gémmiñ. Mais là aussi Walf ña fa nekk, ce sont des journalistes chevronnés, ñu ma parcours amaan na ñu ëpp may diplôme wala ñu ëpp ma xam-xam, ça dépend ak ña fa nekk ñëpp. Je n'ai pas de leçon à donner à qui que ce soit, rawatina aux journalistes de Walfadjri yi nga xamante ni si ñoom ci grande école bi lañu jàngee. Sidi Lamine yar leen, xamal leen àdduna, xamal leen lépp. Je pense que tey ñoom bu ñu toogee fii, am nañu war nañoo mën a am esprit de dépassement, war nañoo xam justement li nga xamante ni moo leen éthique ak déontologie bu journaliste may. Mais nag bu fekkee ne actuellement métier bi dafa yaatu ba c'est le buzz qui paye, ils font justement la promotion de la médiocrité. Loolu wax dëgg Yàlla mënuma ci dara, damay xam ne c'est seen choix la, parce que actuellement booy xool am nañu bëri bëri ñoo nga xamante ne si seetaanatuñu Walfadjri à cause de yenn mbir yi nga xamante ne si moom fa, parce que dañoo jàpp ne actuellement Walf télé ñi nga xamante ni si moo nekk pouvoir bi. Xaw ma télé pouvoir bi la, xaw ma du télé pouvoir, mais en tout cas nañu xam ne képp koo xamante ni si da ngay wax dara, teg ko ci loo nga xamante ni si lu méngoo dëgg la, moo gën ñu jàpp la ku nekk di yuuxu naan firi Pape Sané wala firi Cheikh wala firi keneen ak keneen wala firi Soxna Aji. Yooyu yëpp day nekk loo xamante ni justement man daa gëm ni war naa mën a ñàkk, te ku ci nekk ñun war ngaa sàmmonte kàddu yi nga xamante ni yaa ngi ko yëkkati di ko teg ci pénc mi, rawatina ay kàddu yoo nga xamante ni si c'est pas day déstabiliser am réew.
Jërëjëf, am na solo mbokk internet yi ñu bàyyi xel.